مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allati bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbi zawi nawalil wali. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yi saan yépp ci sunu seen YouTube Daaray Sëriñ bu mag bi ak page Salaatu ala Nabi ci Facebook bi. Nu am mbégte war a ñëw ak yéen ginnaaw nuyoo bi ci sunu jataayu tey ci Tuxfatul Mutadarriin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Xasiida googu nga xam ne ci lañ nekkoon fan yi, yaakaar naa tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak juróom-ñett. Waxoon naa ko ne xasiida gi sëñ bi mi ngi ko way ca Tuubaa gu njëkk ga. Am nañu wax ne sëriñ bi sëñ Mbàkke Buso la ko defaloon, waaye am na beneen version tamit bu wax ne sëñ Mor Xabsa la ko sëñ Tuubaa joxoon, sëriñ Mor Xabsa Lo. Kon xasiida gi ci waxtu yooyu, ci jamono jooju la ko sëñ bi defar, ci Bahru Rajas la ko sëñ bi def. 10 bayit la, 58 bayit la, 58 bayit, tolloog turu Yàlla wi di Muhyi. Ay baatam 493 baat moo composé Tuxfatu, mooy turu Yàlla wi di Fattaax, 489 plus ñeenti leetaram, ñeenti arafam yi, muy 493. Kon gis nga Muhyi la ci ay bayit, waaye Fattaaxu la ci ay baat. Waaye bu dee xaraf yi ko composé, 2000 araf la ak 204, moo tolloog turu Yàlla, ñaari turu Yàlla yi sëñ bi indi ca njëlbeenu xasida ga: fa xultu yaa xaribu yaa mujibu. Baatub xaribu ak mujibu 367 la, boo ko multiplier par 6 ci jihaatul sit, ndax ndeyjoor, càmmooñ, kanam, ginnaaw, kaw, suuf, yooyu ñoo am. Boo ko ci multiplier par loolu dalay jox 2202. Ñaari baat la, xaribu ak mujibu, boo ci boolee deux yooyu moo jox la 2204. Muy xasida gog tawasul moo ko tax a jug ak ñaan sun boroom, ba noppi am ñu mu tànn, ñooñu di ay kuréel, mu def tawasul ci ñoom. Ñam njëkke woon mooy ulul azmi mina rusuli, juróom ñi ëpp pëseef, ëpp dogu ci yonante yi, ñoom la njëkke. Ba ñooñu jeexee, mu teg ci fukki ñi nga xam ne ci saxaaba yi lañ bokk, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bégal leen ne ñoom ajjana lañ jëm. Mu njëkkee ca ña ca gën, muy Abubakar, Omar, Usmaan, Aliyu. Tey nag ñi ngi waray ak ñëw ak yéen ci ki mujj ci fukk yooyu nga xam ne ñoom la yonent bi wax ne ñoom waa ajjana lañ, te sëñ bi di def tawasul ci ñoom. Kon fukkeel mooy wa bi Abi Ubaydata ujlub maa yufiid ila janabi waqfi anni maa yubid. Kon sëñ bi mi ngi def tawasul ci Abu Ubaydata, Abu Ubaydata ibnul Jaraax, moom mi nga xam ne mooy aminu hadihi l umma. Saxaaba bu mag la Abu Ubaydata moomu sëñ bi di def tawasul ci moom. Kenn la ci fukk ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégalee ajjana. Moom la yonent bi yónni woon ci Najraan, ñooñ Najraan, mu di leen di jàngal islaam ak alquran.
Di atte ci ñoom ci dëgg ak ci maandu. Moom Abu Ubayda mi Sëñ Tuubaa def tawasul ci moom naan wa bi Abi Ubayda ujlub maa yufiid, mooy ki ubbi Saam, mooy aminu ummatul muhammadiya, mooy borom jikko ju jub ja, mooy borom comportement ju jub ja, mooy borom xolub yërmaane ba, moo am xel mu sell ma mu ñaw ma. Kooku mooy Abu Ubaydata Ibnu Jaraax. Moom la sëñ bi di wax di def tawasul naan wa bi Abi Ubaydata ujlub maa yufiid ilaa janaabi. Sun borom maa ngi lay ñaan ci barkeb Abu Ubayda lépp luy jëriñ nga xëcc ko mu jëm sama wet, waaye nag ma fegal lépp luy alage wax fi anni maa yubiid. Kon kooku mooy Abu Ubayda, Abu Ubayda ibnul Jaraax, kenn la ci fukk yi yonent bi bégalee ajjana, te sëñ bi tudd leen ci biir Tuxfatu di tawasul ci ñoom, te mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyu, Talhata, Zubayru, Abdurahman Ibnu Awfin, Saadu Ibnu Abi Waqaas, Saïd Ibnu Sayd Ibnu Omar Ibnu Nawfal Ibnu Nafil ak Abu Ubayda Ibnu Jaraax. Ñii la yonent bi tudd ne ñoom ñu nga àjjana. Kooku mooy Abu Ubayda ibnul Jaraax, mooy ki nga xam ne dafa nasiroon, dafa wëlante woon ak yonent bi dunam gépp, mu def mu jeexal ko ci jihaad ci yoonu Yàlla. Moo tax matal na kóllëreem googu, loolu mu digg woon def na ko. Mu bokk ci saxaaba yi nga xam ne dañoo gàddaay ñaari gàddaay yépp, dem Xabasa muy Éthiopie, gàddaay dem Madina. Kooku mooy Abu Ubayda. Fekk na xare Badar, fekk na xare Uhud, fekk na mboolem xare yépp, xare yépp, waaye mu wéyal jihaatam ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ànd ak Aboubacar ci jihaad yi, ànd ak Omar Ibnu Xataab ci jihaad yi, moom Abu Ubayda ibnul Jaraax. Kon kooku mooy Abu Ubayda Ibnu Jaraax, mooy Amir Ibnu Abdillahi ibnul Jaraax Ibnu Hilal al-Fihri al-Qurasi. Kooku mooy Abu Ubayda. Moom la ñu tuddee aminul umma, moom la ñu tuddee amirul umara, mooy ki nga xam ne mooy faatixu diyaara saamiya ki bi saam, te mooy siritay. Abu Ubayda mi Sëñ Tuubaa di def tawasul ci moom naan wa bi Abi Ubaydata ujlub maa yufiid ila janaabi. Yow sun borom maa ngi lay ñaan ci barkeb Abu Ubayda nga xëccal ma lépp luy jariñ mu jëm sama wet te fegal ma lépp luy alake. Mi ngi bokk ci ñi njëkk a dugg ci lislaam. Moom bi Abubakar Sadiq tuubee, suba ga ca topp, bis ba ca topp, ca la gane àddina, ca la tuub laa bëgg a wax. Bis ba Abubakar Sadiq duggee ci lislaam ba ci suba ga ca la tuub dugg ci lislaam. Moom mi ngi gane àddina 40 at njëkk a gàddaay bi. Kon bi yonent bi de gàddaay moom am na 40 at. Kooku mooy Abu Ubayda mi sëñ bi di def tawasul ci moom. Nekkoon njiit, nekkoon jàmbaar, ñëpp seedeel ko ragal Yàlla, ñëpp seedeel ko ak dëddu àddina, ñëpp seedeel ko jaamu katub Yàlla bu rafetoon ak njaamoom la. Nettali na ci toll ci 14 xadiis yum jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi wax na ci moom ne ni'ma rajulu Abu Ubayda. Ginnaaw ba yonent bi wàcc liggéey nag, am na ñu ñëwoon di jaayanteeg moom ngir mu nekk xalifa, waaye dafa bañ, dafa bañ gàntal ne atubaayi'uunanii wa fiikum Abubakar Sadiq, yéen naka ngeen mën a ñëw bëgg a jaayanteeg man xilaafa gi, ma nekk xalifa te Abubakar nekk ci seen biir. Ku am honnêteté la. Kooku mooy Abu Ubaydata ibnul Jaraax. Moo tax am na xeex bu amoon Te Xaalid Ibnu Walid jiite woon xeex bi, xeex boobu. Waaye ci biir xeex bi Omar wàcce Xaalid njiit ga, fal Abu Ubayda Ibnu Jaraax. Ah, saxaaba yi ñu baax leen. Xaalid merul, waxul, deful dara lu dul xanaa ee yéen nit ñi, tey de ki ñuy jiital ci yéen mooy aminul umma, aminu hadihi l umma. Aha, ki xeet bi wóolu, kooku lañ jiital ci yéen. Abu Ubayda moom itam daal di kañ Xaalid, ne ko dégg naa yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Xaalid sayfun min suyufillah nihma fatal hashir. Mu ne dégg naa yonent bi ne Xaalid Ibnu Walid mii jaasi la ci jaasi Yàlla yi. Kon gis nga kenn ku ne wax na ci moroomam lu rafet, te ci biir xeex bi lañ wàccee Xaalid fal ko. Xaalid seere ci moom lii, moom itam mu seere ci lii ci Xaalid. Jikko yii jamono ji soxla na ko, jikko yii waxtu wi ñu toll soxla nañ ko. Ñu bëgg a jaayanteeg yow ngir nga doon xalifa, nga ne leen ndax da ngeen di jaayanteeg man te Aboubacar nekk seen biir, ware ne man yeyoowuma ko, Aboubacar moom a ci gën a yey. Kooku mooy Abu Ubayda Ibnu Jarrah mi tax Sëñ Tuubaa naan wa bi Abi Ubayda ujlub maa yufid ila janabi wakfi anni maa yubid. Moom nag gàddaay na ñaari yoon, gàddaay na dem Habasa, gàddaay na dem Madinatul Munawwara. Moom Abu Ubayda yaakaar naa li ko jiitu ci lislaam du mat juróom-ñaar wala juróom-ñett, ñoo ko jiitu ci lislaam. Kon Abu Ubayda mi ngi noonu, ñu njëkk ci lislaam la bokk. Bokk na ci ñi daan dajeek yonent bi ca Daarul Arxam lu njëkk yonent bi, lu njëkk limub jullit ñi di mat 40. Mokkal na alxuraan. Kon kooku mooy Abu Ubayda Ibnu Jarrah. Gàddaay na dem Madinatul Munawwara, mu wàcc ci Kalsum ibnul Hadam al Awsi. Bi yonent bi ñëwee nag Madina la mbokkale diggante al muhajiruna wal ansaar. Moo tax Muslim nettali na ci saxiixam ne ñu jële ci Anas Ibnu Malik mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mbokkale diggante Abu Ubayda Ibnu Jarrah ak bayna ak Abu Talhata Saydu Ibnu Sahl ibnul Aswad al Xasraji. Kon kooku mooy wa bi Abi Ubaydata ujlub maa yufid ila janaabi wakfi anni maa yubit. Moom nag borom jikko ju rafet la woon. Yonent bi nee na inna li kulli ummatin amina, xeet wu ne am nañ seen homme de confiance nga xam ne ñëpp a ko wóolu. Wa inna aminuna ayyatuha al umma Abu Ubayda Ibnu Jarrah. Ñun nag sunu homme de confiance ci xeet Seydina Muhammad mii mooy Abu Ubayda Ibnu Jarrah. Kooku da sëñ bi di wax naan wa bi Abi Ubayda ujlub maa yufid ila janabi wakfi anni maa yubid. Mooy ki ñëpp am confiance ci moom, ki ñëpp gërëm. Moom la yonent bi yónni yebaloon mu dem Najraan di leen xamal alxuraan ak lislaam. Moom la yonent bi woon ne jàpp ci loxoom ne aminu hada aminu hadihi umma. Kon kooku mooy Abu Ubaydata Ibnu Jarrah. Kon wa bi Abi Ubayda ujul maa yufid ila janaabi, mi ngi noonu. Ku yéeme woon la, ku ragaloon Yàlla la woon, ku jàmbaare la woon, jaamu katab Yàlla la woon, ku dëdd woon àddina la, moom Abu Ubayda ibnul Jarrah. Kon moom la yonent bi tuddee aminu hadihi al umma. Moom la yonent bi yebaloon Najraan ca Yaman, mu di leen di jàngal ne danaa yebal ci yéen Koo xam ne ku wóor la. Kenn ku ne ci saxaaba yi mébétoon nga ñu yónni la, ndax jikko jooju yonent bi tere ci moom, waaye yonent bi tànn Abu Ubayda ibnul Jarrah. Lii al-Buxaari yu saloo na ko. Kon kooku mooy Abu Ubayda. Wa bi Abi Ubayda ujlub maa yufiit ila janaabi wak fi ani maa yubit. Mi ngi noonu. Moom nag def na njàmbaar xare Badar. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Xare Badar la feeñal dëgg-dëgg ak ngëm Yàlla am, ndax ci xare boobu la rey waajuram, baayam bi ko jur. Nga xam ne bëgg Yàlla, bëgg yonent bi moom la gën a def ci waajuram, ba rey waajuram woowu. Moom nag amoon na wàccuwaay bu rëy ci jàmbaar. Ci xare Badar la gis waajuram wi ko juru mu nekk ci sàppe yéefar yi, mu sori ko, waaye baayam moom dox wucci ko ngir bëgg ko rey. Waaye ba mu demee xam ne mënut a ñàkk, mu rey baay ja. Moo tax Alxuraan sax daa wàcc di ko kañ, di ko tagg ci loolu mu def, wax ne laa tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwadduuna man haada Allaha wa rasuluhu walaw kaanu abaahum aw ibnaahum aw ibnaahum aw ixwaanahum aw ixwaanahum aw xasiratahum ulaika kataba fi qulubihim al imana wa ayyadahum bi ruuhin minhu wa yadxuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha radiyallahu anhum wa radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Suratul Mujadala, aya 22. Loolu mu defoon keroog xare Badar, rey waajuram, moom la ko Alxuraan di kañee fii, di taggee fii. Allahu akbar. Maa ngi fàttali ko asayu bi say yuskaru. Maa ngi fàttali ko am na benn doomu Abubakar Sadiq. Allahu akbar. Saxaaba yi kenn du ñoom. Doomam jooju boobu tuubagul, nekkagul ci lislaam, dugagul ci lislaam. Xare Badar, doomu Abubakar Sadiq jooju mi ngi woon ci biir sa yëfar yi, mi ngi woon ci biir waa Makka di xeex ak yonent bi. Allahu akbar, allahu akbar. Bi mu tuubee ba dugg ci lislaam la ne baayam keroog xare Badar, jekku naa la ay yoon yoon, mënoon laa rey, waaye reyuma la ndax xolub njuréel gi nekk ci man, waaye jekku naa la ay yoon yoon, mënoon laa faat. Abubakar Sadiq ne ko nang ma jekko woon noonu, su ma la jekko woon noonu dama lay rey. Ñoom saxaaba yi kenn ku mel ne ñoom amul, kenn ku leen mën a dab amul. Xoolal rek doomi Abubakar Sadiq ne bàyyi xare ba Uhud, jekku naa la ay yoon yoon, bu ko laa rey, waaye am ñeewantal ci yow moo tax reyuma la. Bàyyi ji ne ko man de su ma la jekkoon rey la fa sax sax. Allahu akbar. Moo tax saxaaba yi kenn du ñoom, li ñu daj kenn daj ko. Rey sa bàyyi moom la Abu Ubayda ibnu Jarrah def ba tax aaya boobu wàcc ci moom. Kon kooku mooy aminu hadil umma, nekkoon njiit ci moom la Yàlla jaare li ëpp saam te mooy siri tey ak wet googu lépp ci moom la jaaree ba ubbi leen ñu dugg ci lislaam. Ko Abubakar fonkoon la, ko Omar fonkoon la woon. Moo tax Omar sax bi muy wàcc liggéey ñam dénkaanoon ñu wuutu ko juróom benn ñooñu Abu Ubayda mi ci la bokkoon. Ku mënoon a jaamu Yàlla la, ku doylu woon la, ku dëddu àddina la woon. Omar ibnu Xataab ñëw na saam fekk mu nekk amir ba, waaye këram ba mu ko xoolee gisu fa lu dul jaaseem ak mbubu kawam ak daabaam. Allahu akbar. Kon kooku mooy Abu Ubayda. Ginnaaw ba yonent bi wàcc bi liggéey nag, Dafa wéyal jihaatam ak ay jëfam yooyu ni mu fekke woon xare Badar, fekk xare Uhud, fekk Xudaybiya, yonent bi yónni ko ci benn sariya mu dem foofu, waaye Omar Ibnu Xataab yabaloon ko Saam. Ci moom la Yàlla ubbee Saam. Noonu la ko Abubakar defe woon ci xilaafaam, mu nekk ci baytu maalil muslimin, nga xam ne trésor public bi moo ko doon gérer. Moom la Omar defoon amirul umara ci Saam, moom Abu Ubayda Ibnu Jarrah radiyallahu taala anhum. Moo nekkoon amirul jaysi, jiite woon armée bi keroog ba ñuy ubbi Dimask ci Saam. Allahu akbar. Kooku mooy Abu Ubayda mi Sëñ Tuubaa di wax naan wa bi Abi Ubayda ujlub maa yufiit ila janaabi wak fi anni maa yubiit. Kon Abu Ubayda daal mi ngi noonu, ku yéeme woon la, ku dëdd woon àddina la. Moom nag ci peste bi amoon ci Xamwaas ca la faatoo. Ci peste boobu amoon ca la faatoo, moom Abu Ubayda ibnul Jarrah. Bàmmeelam mi ngi foofu ci dëkk bu ñuy wax Dir Xalaa, ci mantaqatul axwaar al wusta, ci simaalu xarbu al urdun. Kon kooku mooy Abu Ubayda Ibnu Jarrah. Mi ngi wàcc liggéey ci peste bu amoon ci Amwaas ci Urdun atum 18 ci gàddaay bi, ci xilaafa Umar Ibnu Xataab ci la faatoo. Am na ñu wax ne bi muy wàcc liggéey ay atam mi ngi tolloon ci 58 ans, 58 at. Ci ku dem ci at-Tabaqaatul Kubra li Ibnu Saad danga ko fa fekk. Kon Abu Ubayda Ibnu Jarrah mooy kii, mooy aminu hadihi l umma. Moom la Sëñ Tuubaa def tawasul ci moom ci Tuhfatul Mutadarrihina, ba tax mu naan bi Abi Ubayda, yow sunu borom maa ngi la ñaan ci daraja Abu Ubayda nga xëccal ma lépp lu may njariñ jëme ko sama wet, waaye lépp luy alage na ma ko fegal. Kon mën nañoo yem fii ci sunu jataayu tey bii. Wax naa ne Tuhfatul Mutadarrihina xasida la bokk, sëriñ bi da ci def tawasul ci ay kuréel. Kuréel gëm njëkk a tudd mooy ulul asmi, juróom lañ. Kuréel ga ca toppaat mooy fukk ñi yonent bi bigalee àjjana, ñoom itam fukk lañ. Kon day mel ne sëriñ bi tudd ko na 15 ci Tuhfatul Mutadarrihina ci fi ñu yem tey boobu Abi Ubayda ujlub maa yufi ilaa janaabi, def tawasul ci ñoom, ñaan ci ñoom. Kenn ku ne kum tudd mu am lu mu def tawasul ci yow, am lu mu ñaan ci yow, wala mu am lu muslu suñu boroom ci sa daraja. Kon xasida Tuhfatul Mutadarrihina mi ngi noonu, xasida gu am solo la, gu gaaw ci faj aajo la. Moo xam ñetteel nga koy jàng, moo xam juróom-ñaari yoon, moo xam 11, moo xam 14, moo xam 18, moo xam 40, moo xam limub ay baytam 58, moo xam limub 174, moo xam limub 58 wala limub ñetti 58 muy 174. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw nag, ñu wéy nag ak yéen léegi ci beneen groupe, ci beneen mbooloo mu am lu ñu ràññee ko ba tax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu def tawasul ci ñoom, di ñaan ci ñoom. Bi xaqi Abdillahi najl ami ay waladil Abbas kasri ilmi, ci la ñuy ñëw nga xam ne al abadi la, ñoom la Sëñ Tuubaa di tudd foofu di def tawasul ci ñoom. Kon sunu bind bi di ñëw foofee lañ jëm. Wa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.